Il faut nga calculer ñooñu. Xoola femme bi ŋaan na rek, dañ koy jël yokk ko, defar ko, utee koy bii.
Ok, ba léegi ñu tëj chapitre boobu, ñu ñëw ci affaire Pape Cheikh Diallo bi.
Non, non,
Une première femme tombe. L'enquête tentaculaire sur les réseaux des présumés homosexuels démantelée par la brigade de recherche de Keur Massar, dite l'affaire Pape Cheikh Diallo et compagnie, connaît un nouveau rebondissement. Dans son édition de ce samedi 21 février, Libération révèle que Fama Ngom est devenue la première femme interpellée dans le cadre de cette affaire. Arrêtée à Dakar, elle a été présentée au magistrat instructeur ce vendredi. D'après le journal, elle a été inculpée et placée sous mandat de dépôt, bien que son implication dans le réseau soit confirmée par les enquêteurs. Elle est poursuivie pour des motifs spécifiques dont la teneur exacte n'a pas encore été totalement révélée, dévoilée ou révélée. Li nga xam ne moo xew mooy ki nga xam ne mooy la première dame, une première dame, la première femme dans l'histoire, affaire Pape Cheikh Diallo. Jàpp nañ ko, une première femme. Mu ngi tudd Fama Ngom. Luñ ko jàpp nag ba léegi préciser guñ lan moo tax ñu arrêté ko. Mais daal démb lañ ko arrêté. Tey jii lañ ko war a présenter devant ki nga xam ne mooy le magistrat instructeur. Waaw, Jimbori, cas bi yaakaar naa ne jugee nañ ci góor yi, léegi ñoo ngi xaw a laal ci jigéen yi. Dafa mel ni affaire mi ngi gën a màgg, histoire bi.
Waa léegi xam nga dañ ko jàpp.
Waaw.
Lu tax ñu jàpp ko?
Waxaguñu exactement lan moo tax, fait précis lu tax ñu jàpp ko, mais daal ci affaire concernant Pape Cheikh Diallo lañ ko jàppee.
Lañ ko jàppee.
Waaw.
Waaw, mais noonu la. Xanaa xam la mbokk mu toogul mën na laa dugal ci lu ne.
Ok.
Gis nga nit, soo gisee ñu naan la lépp looy dugg seet ko.
Seet ko, seet ko, saytu ko.
Waaw, képp koy àndal na nga ko xool.
Waaw.
Dégg koy wax say xalaat na nga ko wóolu. Lu dëgg, xam nga lan la? Parce que loolu mooy sa bopp yow.
Dëgg la.
Xam nga sa bopp.
Waaw.
Foo koy dugal tey, yow sa bopp mun nga ko dugal ci man, ma dugal sama bopp ci yow. Parce que tey am na loo xam ne boo ko dee def yow, man ma toog seetaan la, booy dem damay demaale.
Ok.
Mais dafa am loo xam ne bu ko nit di def nga ne sama yoon newu si. Dafa am loo xam ne nit danaan sama yoon newu ci te yoonam a nga ci. Am lu naan nit naan sama yoon new te yoonam newu ci.
Waaw.
Léegi il faut nga xàmmee lu sa yoon nekkul ak lu sa yoon nekk.
Ci li sa yoon nekk.
Ñii nii bi ñuy def li ñuy def, ñi ñu dendaloon da ci am ñoo xam ni seen yoon a ngi ci, ñu jàpp ni seen yoon newu ci.
Seen yoon nekku ci.
Du dëgg. Xam nga tey ko xam ni bi ngay ànd ak moom, kii Faama naka Faama.
Fama Ngom.
Faama Ngom.
Waaw.
Bi muy ànd ak moom.
Waaw.
Lan moo leen boole?
Lu muy ànd ak kan?
Bi muy ànd ak Pape Cheikh di sëy, lan moo leen boole?
Lu muy ànd ak Pape Cheikh di sëy.
Lan la? Du jabaram la woon?
Non, waxuñ la.
Lanam la woon?
Dañ ne la ci affaire Pape Cheikh Diallo bi. Les faits ne sont pas encore dévoilés.
Waaw.
Li tax ñu jàpp ko comme motif d'arrestation.
Lanam la woon?
Xamaguñ ko.
Lanam la woon?
Mënaguñu wax exactement fait précis lan nu Pape Cheikh Diallo la. Mais daal ci affaire bi nga xam ne moo tax ñu jàpp Pape Cheikh Diallo.
Waaw. Waaw.
Moom am na lum ci joué, am na lum ci bokk.
Waaw.
Waaye ba léegi mënaguñ la wax Fama Ngom.
Waaw.
Lii lañ koy toppee.
Waaw.
Wala lii lañ ko arrêté.
Waaw.
Wala lii la def. Wala sax da doon sëy kii, wala lii kii la taqal, wala kii la wàllu virus.
Waaw.
Kenn xamagul.
Waaw.
Waaw.
Léegi
enquête bi nag, xam naa ne bu génnee, incha Allah rabi, dinañ xam lu bëri bëri bëri.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire, xam nga tey.
Waaw.
Lii lépp dafa mënoon ñàkk ci ñoom ñëpp.
Ok.
Waaw, est-ce que laaj ma lu tax?
Lan moo tax?
Xam nga Pape Cheikh, wax dëgg Yàlla, bu defoon yëfu góor, Fama def yëfu jigéen, est-ce que dinañ dem fee?
Waaw.
Ma ne li war jigéen, bu ko jigéen ji defoon, li war góor, góor gi def ko, est-ce que dinañ dem foofu?
Ah, déedéet.
Xam nga àddina, est-ce que xam nga àddina na nan la nit di doxee, xam nga ko? Est-ce que xam nga àddina kenn ku si nekk acteur nga?
Waaw.
Est-ce que xam nga lan moo la koy gën a firndeel?
Waaw.
Match de football, latéral bi dafa am fu muy taxaw foo xam ne bu ko déplacé woo rek du baax. Bii day dugg.
Dëgg la.
Stoppeur bi noonu, libéro bi noonu, góol bi noonu.
Dëgg la.
Milieu de terrain bi am na foo xam ne bu fa démarqué rek bii du am, du dëgg.
Waaw.
Ñii nag fi ñu waroon football dañ ko de dañ faa jóge.
Moo tax ñu dugal leen bii. Xoola, ma wax la dara, Mass. Xam nga ànd boo gis dafa am ay normes. Àndin boo xam ne amul norme yoo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, boo norme yoo xam ne tey moo lay setal, lu lay tilimal moo koy génnee rek. Am na wala amul?
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
En tout cas daal, xam nga jigéen ñi ci ñu, bu ñu jàppee jigéen ñaaw na ci problème bi, bu ñu jàppee góor ñaaw na ci problème bi, ñaaw na ba pare. Du dëgg. Mais jigéen buñ ci jàpp ñaaw na, góor buñ ci jàpp ñaaw na. Ñaa rafetul ci gisin, rafetul ci déggin. Man daal dafa am olof lu muy wax.
Waaw.
Ma la koy wax mooy du man daal bokk ma see ko gën a wóor daal. Lu dëgg. Ñu lay jiiñ ngay miim, yaa ngi dégg, yooyu sax du yëf nit. Parce que gisoo Thione Seck sax da kay way mu ne bugguma mukk ñu lay jiiñ ngay miim, bugguma nga naan gars yi dañ maa jaawale. Xam nga lu ma la wax.
Waaw.
Yooyu yëpp leneen la quoi, dalay taxal.
Waaw.
Non, dañ maa jaawale de, loolu dalay taxal, loolu moo tax mu way ko. Ñu lay jiiñ ngay miim dalay taxal. Du dëgg. Affaire daal pour wax la ba wax la, Sénégal daal actuellement nii bu doon caaya la ma ne la ñoor gaa dagg. Comprendre la ni ñu bëgg a doxee nii ak ni ñu ko maam yi bàyyee nii nekkul benn. Fi ñu daje nii, kenn ku si nekk yor sa jikko bopp. Kenn ku si nekk di ko doxalee nu mu la neexee. Réew du noonu la daan demee. Xam nga réew, kenn ku si nekk la nga doon la yonent bi wax ni. Nekk ci keneen doon la mu doon, ngeen ànd daan.
Ok.
Ba ñii doonee lii, ñii doon leneen, ñeneen ñi nekk fi doon leneen lu dul nit, góor ñi nekk fi doon jigéen, jigéen ñi nekk fi doon góor. Mais boobu réew ban réew la? Réew mi fu mu doon nii dafa rabajoo.
Waaw, jaxasoo.
Koo ci naroon a takk yóbbu ko ba pare. Ma wax la benn affaire, xam nga dañ ni dañuy xeex sida nii.
Waaw.
Du noonu.
Waaw.
Ñiy wër di dagg wee aussi, il faut ñu xool ni ñuy daggee wee nit ñi.
Dañ fay warul sax nekk.
Bu dëgg, non, di xoosi tànk.
Ci yeneen dëkk, dëkkuñu sax Sénégal.
Waaw.
Mun nañu.
Non, loolu sax garaawul mais.
Loolu ministère de la santé dañ ci war a jël ay mesures.
En tout cas
ministère de la santé. Parce que ñooñu noonu dëkkuñu Sénégal, ñuy dagg ay wey.
Non, xam nga Sénégalais yi Sénégalais yi ñu ngi seen dëkk di fa dagg, di fa def leneen.
Ay Hausa dëkk Waaw.
Mais dama ni képp ku ñuy daggal, xoolal niñ lay daggalee. Bu ñuy xoos sa tànk nga ne lanjang ni xol bu dog di jaay nguur. Mun ngaa nguuru ba pare ñu roof la sida.
Du yoon.
Parce que am na ñoo xam ne nii sax plaisir lañ ko def, dañ naan lanjang sànni seen tànk yi, waa di dagg ñuy nelawaale.
ñu leen di xoosal la ñuy jaay
di jaay buur, ñuy xeesal ngay dégg. Mun ngaa pare roofu sida. Du dëgg.
Doy na waar.
Actuellement nii daal nañ dem ci ñuy xoos, ñuy dagg tamit nañ xool ni ñuy daggee léegi, ñuy xoos nañ xool ni ñuy xoose, ñuy wat nañ xool ni ñuy watee, comme dëkk bi nii la demee.
Ah.
Wax dëgg Yàlla.
Ok Jimbori, ñu ñëw ci Kër Waly, mais balaa ñu ñëw ci Kër Waly, dafa am lenn loo xam ne benn information à chaud bu nga xam ne jot naa ko léegi nii ci suñu confrères yi nga xam ne ñoo yor ligne éditoriale bi, ñoo ñu ko rédigé. Mooy ki nga xam ne mooy capitaine Touré dafa porter plainte Mollah Morgun. Jimbori, capitaine Touré porté na plainte, nee na dafay préparer pour porter plainte Mollah Morgun. Nee na dina dem tribunal de grande instance déposer plainte bi contre Mollah Morgun. Waaye Mollah Morgun nag def na réplique, nee na capitaine Touré, li ma la wax yépp dindiwuma ci benn dara, parce que Mollah Morgun dafa defoon benn vidéo attaqué ko, ne ko yow tu as joué un rôle salace, tu as trahi ton serment. Li nga xam ne moom mooy parce que ñi nga xam ne mooy force de l'ordre yi dañuy def serment, surtout du ñu divulguer lépp li nga xam ne moom moo nekk secret de travail bi nga xam ne moo leen lié ci seen liggéey. Mais nee na dafa jox ay photo ak yenn affaire yoo xam ne daf ko jox Ousmane Sonko. Mollah Morgun ci ay kàddoom loolu la wax. Mais capitaine Touré nee na du ko bàyyi lii mu romb, parce que c'est quelque chose boo xam ne c'est gravissime. Mooy li nga xam ne Mollah Morgun accusé na ko, wax na ko léegi, moom dina ko topp ci yoon fa ma xam ne doone benn. Mais Mollah Morgun réplique am mooy li gën a yomb mooy da ngay ñëw Montréal nga porter ma plainte. Nee na moom il réitère ses propos, li nga xam ne moom la waxoon da koy gën a maintenir, que yow da nga trahir sa peuple, que aussi tamit da nga jouer benn rôle bu salace, da nga trahir sa serment. Loolu la Mollah Morgun wax ci affaire Sweet Beauté bi nga xam ne moom lañ doon toppee Ousmane Sonko ci dossier Adji Sarr.
Waaw, xam nga tey li ma la mën a wax te wax la ko ci.
Waaw.
Affaire Sweet Beauté jeexoon na bu yàgg.
Waaw.
Du dëgg. Mais actuellement nii, ki ko dese mooy Mollah Morgun. Du dëgg. Mais man leen rek moo ma ci jaaxal, Mollah dëgg yi muy wax nii, bu dee dëgg la, ba affaire bi commencé, lu tax waxu ko woon?
Peut-être dafa yaakaaroon ci nguur gi.
Dafa.
Peut-être dafa yaakaaroon ci nguur gi, je sais pas.
Yaakaar comme.
Yaakaaroon ci nguur gi, mu am déception, moo tax mu nekk di attaquer, on sait pas.
Waa léegi.
Mais c'est grave, hein. C'est qu'il est en train de faire et de dire.
Waa léegi. Waa léegi. Waa léegi, xam nga tey.
À travers sa plateforme, c'est un peu.
Waa léegi, xam nga Mollah.
Waaw.
Demoon na ba plateforme mi sax buy def vidéo amatul woon doole comme ni mu amee doole.
Ñu amee woon doole.
Doole amatu ko.
Ci jamono Macky Sall.
Waaw, léegi.
Ba mu commencé attaquer.
Waaw, léegi est-ce que kii Waaw, est-ce que kii bu demee plainte ko du mayaat du renforcement bi mu amoon, est-ce que du ko amaat?
Diomaye Sonko bi ci la commencé.
Parce que tamit Mollah Morgun nii la nekkee woon ak Macky Sall, Macky Sall muñ ko ah.
C'est vrai, ah, parce que boo xoolee.
Yaa ngi dégg?
Gis nga.
Ba pare lii mu doyam, li mu doon nii. Li mu doon nii, gars yi ñoo ko defan. Du dëgg?
Ñoo ko may pouvoir boobu.
Waaw, léegi nag xam nga.
Di ko dooleel, di ko épauler.
Waaw, xam nga Waa léegi.
wax ñu ne ko. Nga jàpp foofu la.
Léegi damay wax benn affaire, xam nga Mollah. Fan yële yëpp mi ngi wax ay wax yoo xam ne kenn faalewu ko. Du dëgg? Man bu doon maay moom damay continuer rek noppi di toog ah.
Ah.
Ah, wax joo xam ni yow da nga koy wax rek noonu. Du yàgg ba nga ñëw fii waxal.
Waaw, c'est vrai, ah.
Mais yow boo demee, yow xanaa loo tey ñoom ñaar, Mollah ak capitaine, yaa ngi dégg? Kan moo ëpp crédibilité nga foog actuellement nii? Kan moo Kan moo gën a taxaw taxawaayu personnalité?
Ak capitaine Touré. Personnalité.
Ah.
Mais capitaine Touré, personnalité bu muy incarné ci pouvoir la nekk.
Waaw.
En plus il fait partie des corps de l'État, parce que moom moo yor li nga xam ne mooy ASP ASP.
Léegi léegi xaara xaara xaara. Waaw, léegi dama lay wax benn affaire. Est-ce que xam nga lu tax olof naan borom caq day moytu borom baatu neen? Xeex bi, bu ñu xeexee, bu ñu jàppantee di coowaloo, capitaine moo ciy perte. Parce que xam nga lu tax ma wax la benn affaire, xuloo bi daal, xam nga jaay laalo daal fa cere ja ñoree daal. Du dëgg? Mais bu doon man maay moom, pour wax la li ma lay wax, ah, vraiment du ma tontu ci loolu daal. Du dëgg? Parce que réew mi bu kii demee porte plainte Mollah Morgun, yaa ngi dégg? Réew mi day dëpp, xam nga dëpp.
Nu muy dëppee?
Xam nga nu muy dëppee?
Waaw.
Bu njëkk ba dañ daan vi Mollah pour lu muy wax ci suñu gaay. Léegi dañuy demaat wii ko pour sens contraire bi. Kon léegi li mu dëppoon lay dëppar ni rek. Fu mu toll nii, xoola affaire bi, man léeg-léeg dama koy romb sax zappé ko. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Affaire bi day métti sam bopp quoi. Parce que mënuma comprendre nga wax lii bañ jàpp ni lii nga wax, ñu wëlbatikuwaat nga wax leneen tamit maas. Mollah, man bu doon maay moom, ah, même ma dem gis si leneen, du nii laa koy xeexee. Du ma ko xeexee nii di attaquer ay personnes nangam nangam. Léegi yow yaa ni woon, xam nga tey buur, Yàlla dafay aaye kuy attaquer buur. Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Nee na la amoo droit attaquer ko, mais am nga droit élection ñëw nga jël sa carte dugg si une minute jële ko fi.
Dëgg la.
Mais la fait que nga koy attaquer di wax ay wax yooyu, mun na taal na daal. Ba pare yow dama seetlu Sénégal ñi koy boyal nekkuñu ci biir réew mi.
Déedéet.
Mais lu tax ñi nekk ci biir réew mi, ñi ñu nekkandool ci biir réew mi mënuñoo boyal ci réew mi dara? Ñi nekk ci biir réew mi, ñi nekk ci biti mën a boyal, ñoom ñuy ëpp muy fay.
Moo ma yéem.
Du dëgg? Xam nga nit moom am na loo xam ni doo ko ci topp quoi. Da ngay bàyyi noonu mu sedd, parce que wax dëgg Yàlla dama gis ni lépp lu mu waxul Macky, li mu wax Macky Sall du ko wax ñii. Te ba tey Macky Sall musul génn tontu ci loolu mbaa mu ne daf koy pelent wala dara. Te boobu Macky Sall amoon na doole joo xam ne mun na dem jëli ji ko. Du dëgg? Mais dakaa bàyyi muy def li muy def, moom muy def li muy def. Du dëgg? Mais boo fi bëggee nekk, wax dëgg Yàlla, di yéeg ci kaw garab te ku la sànni xeer nga fayu, defe naa doo yegg.